Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu jotaay bi yëpp. Tabarakallahu, di rafetlu activité bi ak li fi jot a jàll yëpp ci wadifa bi, ci am ndaax yi ak li nga xam ne moo di cours yi fi jot a jàll. Di jaajëfal waa projet yëpp ci taxawaay bi. Di nuyu suñu waajur wu tedd bi nga xam ni buñ ko nuyoo, incha allahu taala dinañu mën a jottali nuyoo bi waa jotaay bi yëpp, mu di suñu baay Souleymane Bili Paye. Léegi léegi rek maa ngi koy jottali ni ko waajur wi mu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, di rafetlu taxawaayam bu baax a baax ci njaboot ji. Ni ko Haj Ndiogu waxee léegi, tabarakallahu, dañuy fas yéene dugg ci panel bi, ndax am na fi ñaari cours yoo xamante ni suñ ñaari magu daara yu baax yi, suñ ñaari sang yi de, ñoom ñoo ko fas yéene amal incha allahu taala. Dafa mel ni kii fi mbokk mi jeexalee léegi li nga xam ni moo di que cours bi mu doon amal, am na lu mu takkee ci illa bis bi, waaye am na lu mu takkee itam ci ñaari causerie yi nga xamante ni moom moo war a am. Foofu la ñuy jaarale ndokkeel si waa jotaay bi yëpp ci xam-xam nga xamante ni tey moom la ñu donn ci suñu maam ju baax googu leen di maam Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu. Te loolu defe naa ku gis cadre bi nu mel, rawatina jeunes yi nga xam ne ñoo fi nekk, yi nga xam ne am na tegtal bu wér. Bu ko defee panel bu njëkk bi ñu ngi ci war a ànd ak suñu mbokk di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Kébé. Defe naa ku ko xam, xam ko ci taxawaayam ci wàllu xam-xam, ci diine ji ak ci tariqa bi, rawatina liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy amal ci suñu télévision Malikia TV. Tabarakallahu, di rafetlu taxawaayam, moom mooy di coordonnateur bu pôle scientifique bu projet. Et que defe naa ni il est bien placé d'ailleurs pour nous traiter ce thème-là. Mu ngi war a waxtaan ak ñun nag quête spirituelle du jeune Tidiane Malikite, apologie d'un cheminement fondé sur la formation scientifique de l'aspirant. Xam naa nag moom Kébé la sant, santam bi dafa xaw a doy waar loolu, waaye tabarakallahu xam naa li mu war a génne ci xam-xam ci thème bi, nee na ñu may ko caaf moom, nee na ñu may ko caaf laata muy tàmbali. Bu mel ni professeur li mu war a waxtaan ak ñoom daf ci am ay mots clés ci wàllu thème bi. Boo xoolee, on parle de quête spirituelle du jeune Tidiane Malikite. Donc il y a spiritualité, il y a jeunesse, il y a Tidiane et il y a Malikite. Et on parle aussi de cheminement fondé sur la formation scientifique de l'aspirant. Alors, si nous ñu koy décortiquer, donc ñu gis que ni il parle de la jeunesse Tidiane, mais ci biir jeunesse Tidiane boobu am na ci benn appartenance spéciale, mooy la jeunesse Tidiane Malikite. Et dès qu'il parle aussi de la spiritualité, bu ñu koy delloowee ci wàllu tasawuf, te dina si ñëw incha allahu taala, mu mel ni am na étape yoo xamante ni nit ki ci wàllu cheminement spirituel war na ko jàll, ay maraaxil la yoo xam ni fa lay tegu ngir amal tarbiya. Mu mel ni ki bu fekkee ni dem na kon ba nit ki ci wàllu cheminement boobu matee neen taxawaayam googule, ci lay mën a bokk nag te ñi nga xam ni ñoom la Serigne Babacar Sy doon bégal ci saalik yi nga xam ni dugg nañu, sóobu nañu ci yoon wi nga xam ne moo di yoonu Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Donc sans plus tarder, li ñuy def mooy bàyyi imam Cheikh Ahmed Tidiane Kébé mu diggoon ñun ci thème boobu de. Beneen siiseen bi nee na ma nag ñu wax la ni la 40 minutes lañ la may, incha allahu taala ñu war ko waxtaanee. Nee na nag bu ñu gis yëfu siiseen yi ba tax ñu gën a sawar xaabaabal, waaye 40 minutes incha allahu taala la ñuy jox imam Cheikh Ahmed Tidiane Kébé mu dugg ak ñun ci panel bu njëkk. Bu ñu si noppee am na intervention yu war a am après, par la suite ñu jox suñu mbokk professeur Ousmane Ndiaye moom it mu def li nga xam ne moo di panel am. Maa ngi nuyu suñu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo leen fi fekk, suñu mbokk Mamadou Gueye, Oustaz Babacar Niang di sama ex jarbaat, ndax moom nee na président Diomaye Faye mooy nijaayam.
Donc kon nag man nekkatuma nijaayam, professeur Ma Ousmane Ndiaye nekkatul nijaayam. Tabarakallah, ñu jox kon imam Cheikh Ahmed Tidiane Kébé mu dugg ñoon si thème bi. Bismillah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokk jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam bi ëmb jàmm, ëmb yërmande, ëmb barke, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi ak ndokkale yi suñu baay, suñu soppe, di jàmbaar ci diine ji, di jàmbaar ci tarixatu tijaniya, di jàmbaar ci alxadra almalikiya, muy suñu baay Alhaji Souleymane Bili Paye. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal wér, Yàlla gën a wéral ay cëram, Yàlla gën a guddal ay fanam, ndax yàgg feem njariñ la ci jeunesse tijaniya bi yëpp. Ñu ngi koy ziyaara, di feeñal suñu cofeel ci moom, di feeñal suñu bàyyi xel ci moom, di feeñal suñu ak ñaan buñ koy ñaanal saa su nekk, mu yëg ak mu ñàkk yëg, te xam na ni mi ngi koy yëg, ndax moom li mu am ci ñun dafa bari. Fa tabarakallahu, keroog rek maa ngi wax ak moom téléphone ci lu yàgg, lu bari ñu ma koy fàttali ci taxawaay yi ak ci digganteem ak waajur bi. Kon Yàlla na Yàlla gën la fee bàyyi li nga xam ni mag ñi bëggoon nañ ko, te sa góor gu baax ga di Serigne Abdoul Aziz Al Amin, sama murshid, yiñ la dénkoon ak ay magam ak ay rakkam, nga yàgg koo doxal. Ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu suñu wayjur yi nga xam ni moo nekk ak yow ci kër gi, di suñu wayjur soxna Penda Tall. Fa tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla moom it wér ak gudd fan, Yàlla boole leen sàmm, boole ànd yàgg, ànd bi yàgg, te Yàlla sàmm njaboot bi. Fa tabarakallahu, noonu la ñuy nuyoo al imam alxaaji Cheybatu Ndiaye, ziyaar ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla wér ak gudd fan. Nga xam ni jataay bi mooy kilifa gi, fa tabarakallahu, ndax ginnaaw bay bili moom ci wàllu xaqiqa moom moo fi deretu Cheikh El Hadj Malick, maanaam ñi fi nekk ci deretu El Hadj Malick yëpp moom mooy ci seen mag, ndax di sët la ci maam Cheybatu Fall. Fa tabarakallahu, te xam nañ maam Cheybatu Fall li mu bokk ak maam Cheikh El Hadj Malick, muy boroom xam-xam. Fa tabarakallahu, léegi léegi la ma maam Ousmane di wax ni ma moom moo nekkoon seen mag ca Égypte. Fa tabarakallahu, jàppale leen ci lu bari, Yàlla Yàlla fay ko yi. Nuyu imam Dia bu baax a baax, ziar ko, jox ko cëram, jox ko wàccuwaayam. Nuyu alxaaji Mamadou Gueye Gaye, ziar ko moom it bu baax a baax. Nuyu suñu mbokk, suñu xarit, suñu soppe di al oustaz Babacar Niang, ziar ko bu baax a baax. Fa tabarakallahu, Mouhamed Samb ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Mouhamed Kébé sax laa wax, ndax santam bi moom du sant dara, Samb moom fa tabarakallahu. Maa ngi koy nuyu ci ñi nga xam ne noonu lay idaara jalsa bi, Yàlla na Yàlla fay ko yiw. Nuyu alxaaji Mamadou Mbuub bu Malikia, nuyu waa Malikia TV ak waa Asfiya yi TV, ñaari télé yooyu nga xam ne bi ñu ñëwee ci xadara bi, fa tabarakallahu, gisaat nañu beneen xar kanam gu bees ci ëttug Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Léeg-léeg nit romb ma ne ma man day Malikia ak Asfiya rek lay staan, man leen ah ñoom ñaar ñoo fi nekk. Kon fa tabarakallahu, ñu ngi ñaan xadara bi yëpp ñaanal ñaari télé yooyu, jàppale leen, Yàlla gën koo yëkkati ba fa tabarakallahu fu ñuy wax tuddee Al Jazeera wala chaîne yu mag yi ñu tudde leen ko, Yàlla na Yàlla sàmm. Nuyu seen ay directeur alxaaji Maxtar Ndiaye Al Amin, fa tabarakallahu, ñaanal ko wér ak gudd fan, ñaanal aussi tamit alxaaji Mam Umar Ndiaye, fa tabarakallahu, di suñu frère, di suñu xarit, di suñu sëriñ, fa tabarakallahu. Nuyu waa projet bu baax a baax, ñaanal leen, ziar leen, ñaan Yàlla ndokkee leen ci jotaay bi, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Nuyu ñëpp rek, fa tabarakallahu. Xam naa ni waxtaan bi du yàgg, parce que man dama bëggoon ubbi ci 5-10 minutes rek jox Mam Ousmane mu def thème bi. Loolu laa ko waxoon démb, daanaka xaw nañ cey werante lu bari ci téléphone. Ma ne ko yow laay bëgg, mu bañ ne ma waxtaanal nangam nangam, ñu waxtaan ci, fa tabarakallahu, ndax man ak moom benn lañ. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan.
Yàlla bàyyi ko fi, ndax jàmbaar la ci xadara malikiya, jàmbaar la ci diine l'islam, jàmbaar la sax ci réew mi, ci ay njàngaleem ak ci ay taxawaayam. Suma mag la, ndax ñoo bokk deret, ñoo bokk benn maam, waaye suma xarit la, ay suma conseiller la, ndax léeg-léeg ñu déggante téléphone ci diir yu yàgg, léeg-léeg mu woo ma ne ma doyewuma la dara lu dul lii ak lii ak lii, bàyyi ko xel ci say programme, ci say nangam ak nangam, ci say doxalin. Loolu nag yaakaar naa ni ku la soppul, boolewu la ci boppam, xamul li ngeen bokk ci deret, yaakaar naa ni du ko def. Muy sama conseiller, di sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar mam. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla sàmm la. Li ngay liggéey ci njàngale ak ci alquran, wa tabarakallahu, sa jotaay ak Babacar Niang ci al maidatul quran, defe naa doomu soxna yëpp a ngi koy déggee. Yàlla na ko Yàlla taxawal, sàmm. Thème bi man dama koy tënk rek ci lu gaaw, jox ko maam Ousmane. Xaw ma ba xam ne waxtu yi ma nuyoo ci 40 minutes lay duggam déet. Lii Oustaz Mouhamed Samb wax, mais thème bi ñu ma jox mooy quête spirituelle du jeune Tidiane malikite, apologie d'un cheminement fondé sur la formation scientifique de l'aspirant. Bi ma joxee thème bi, ma koy bind pour ma gën a mën a am, parce que thème bi dafa vaste, vaste bi mu vaste moo tax bi ma koy bind comme man ni ma koy xalaatee, moo tax dama jël thème bi traduire ko en arabe pour gën koo mën a jekku. Xam naa tubaab bi ay juriste ñoo ko doon bind, ñoom Charles House, ñoom Baba. Donc xam nga juriste moom, maam Ousmane bu bindee tubaab rek day xaw a xóot. Wala nag dama ko jéem a yóbbu ci arab, comme noonu lay xalaatee, ci arab lay xalaatee, ci lay bindee, moo tax ma yóbbu ko ci arab, traduire ko ci arab. Léegi quête spirituelle du jeune Tidiane Maliki, ma def al mas'a ar ruuxi li shabi Tidiane al Maliki, ma dolli ci ak Tiwaawuni, al mas'a ar ruuxi li shabi Tidiane al Maliki ak Tiwaawuni, apologie d'un cheminement fondé sur la formation scientifique de l'aspirant. Ma def tamjiidu sulukin mabniyin ala takwin al ilmi lil murid. Donc loolu nag thème boobu boo xoolee li ñuy wax taariful mustalahat, mooy def la définition des concepts. Mouhamed mi ngi koy wax léegi, boo xoolee thème bi am na ar ruux, mooy al masa ruux yi, quête spirituelle. Bu ñu nee spiritualité rek, kon ruux mi ngi ci, tarbiyatu ruuxiya, ruux. Donc il faut ñu jéem a def définition baat boobu, ruux mooy lan. Bu ñu ci jógee achab, le jeune Tidiane, mais nag dafa am fu ñu ko dugal, le jeune Tidiane maliki, achab li chab Tidiane, mais al maliki li nga xam ne nisbatan ila Cheikh El Hadji Malick radiallahu anhu. Kon dinañ ci jéem a tënk ci loolu. Tamjid, apologie, tamjid, ñu fexe nag dox boobu nga xam ne taalibe bi moom lay dox pour am quête spirituelle boobu, pour am formation scientifique boobu ak quête spirituelle boobu, ñu def tamjid, def apologie bi. Mais man nag bii yi amee yëpp, comme jotaayu Maodo la ñu wax, man dama koo def nag lii lépp nag dama koo def à la lumière des enseignements de Cheikh El Hadj Malick, yaani ala daw i taalimi Cheikh El Hadj Malick. Mooy nag Mam Maodo radiallahu anhu, naka la moom Mam Maodo bi nga xam ne jotaay bi jotaayam la, ñun jeunes yi nga xamante ni ñun ñooy def, ñoo organiser mbir bi di ci jéem a gëstu, ñun tamit ay jeunes lañ yoo xam ne ci moom lañ ñu askanale. Kon nuqtatul intilaax bi moom mooy xasida bi ngeen wax, point de départ waxtaan bi yëpp, mooy alaa ya bani haza zaman daawtukum li ixyaai diinin bil ulumi ajib. Kon loolu mooy thème bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a waxtaan. Donc bu ñu ñëwee ci thème bi, d'abord def définition. Man xam naa ni comme maa njëkk a commencé, ma Ousmane, man maa ko ëpp chance. Man damay def rek définition yi, après jël Mamour du mu ko defee ci lu tënk bu gaaw, bàyyi ko nag moom mu développé thème bi mu gën a xóot, incha Allah. Aussi bu amee ay questions ngeen posé, parce que man noonu laa bëggee sax jotaay bi gën koo mu am ay questions, mu nekk loo xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk. Bu amee ay questions ngeen posé, ku ci am commentaire aussi nga jël nga laaj micro bi, bu amee micro baladeur baax na. Bu ko defee mu nekk jotaay boo xam ne, parce que démb maa ngi woon université bu Alioune Diop bu Bambey, mais panel bi ma doon def ak ñoom noonu laa ko mujj def.
Sama thème 15 minutes laa ko def, mais après li ci des yëpp question et réponse. Booy seet moom, loolu mooy gën vivant, mooy gën a am xayawiya sax ci waxtaan. Xam nga waxtaan ñun ñëpp dañ koy def, waxtaan bëri na, waxtaankat yaa ngi bëri, mais waxtaan boo xamante ni xam nga élève bi boo koy jàngal pour mu gën a mën a comprendre leçon bi, il faut nga fexe ba leçon bi moom mu génneel ko boppam. Ay questions yooyu posé moom muy génne, su boobaa mu nekk partage. Su defee bu ñu demee après ñun ñëpp ñu mën a xam ne ku ci nekk bokk nga ci liggéey bi. Mais apologie safurla quête spirituelle, al mas ar ruux yi. Léegi bala ñoo mën a dem loolu, il faut ñu def définition lan mooy ar ruux. Ruux mooy lan? Parce que dafa bokk ci cheminement yi doomu aadama mën a def, mën a doomu aadama pour mu mën a am cheminement dem ci Yàlla, mën a jàng, mais cheminement bi dafa am yu koy accompagner ci moom pour mu mën ko def. Parce que nit ki ci boppam pour mu mën a def cheminement, il faut mu am, parce que am na ci mbir yoo xam ni su manqué doomu aadama dañ koy teggil jëf yi. Xam nga des fois ñu ne diw togg nañ ko jëf, mooy al mukallaf, ah kooku mooy ki ñu togg jëf, mooy ki nga xam ne dafa war a def. Mais am na mbir yoo xam ne bu la dalee rek nekkatuloo ku ñu togg jëf, mooy teggil nañ la, maanaam yow waxatuñ la yow, nu ñu koy waxee sax ci wolof, maanaam mbayàllal nañ la. Léegi nag dafa am ay composantes yoo xamante ni doomu aadama bi pour quête spirituelle bi, pour mu mën a dox ci borom bi subhaanahu wa taala, dafa am ay mbir yoo xam ni composantes yoo xam ni moom lay télécharger ci boppam. Xam nga téléphone bi nga yor, bi nga jënd, téléphone bi nga jënd, bi nga ko jëndee muy jar par exemple 500 000 wala 1 million wala nangam ak nangam. Téléphone bi boo ko taalee am na ay application yu nekk ci biir, n'est-ce pas? Dëgg la wala du dëgg? Léegi application yooyu, par exemple nañ jël bi ñu gën a miin ci application yi ñuy utiliser muy WhatsApp. Est-ce que da ngay jël puce bi dugal ko ci téléphone bi rek WhatsApp bi marché? Ah day marché wala du marché? Noo koy def? Da nga koy merci, da nga koy installer, da nga koy télécharger. Donc am na ay application yu nekk ci doomu aadama boo xam ne pour mu mën di émettre digganteem ak boromam subhanahu wa taala, il faut nga télécharger application yooyu. Yooyu mooy mukawwanatul insaan, mooy les cinq composantes de l'individu al insan, mooy ashab at tijaani, le jeune tijaan. Pour mu mën a dem ci boromam subhanahu wa taala, il faut que d'abord pour ñu jàngal ko, avant ñu koy jàngal, il faut ñu installer application yooyu ci moom ba pare. Benn bu njëkk bi mooy moom ci boppam, mooy al jasad al xafas, mooy jëmmam. Léegi gis nga jëmmam boobu nag, foofu laay njëkk a commencé sama waxtaan. Cheikh El Hadji Malick loolu la ñu jàngal, moo tax daf ñu woo. Gis nga nag jëmm boobee, su fekkente ni nit ki xamul jëmm ji, xamu ko, xamul li mu doon, du mës a àgg fa mu jëm. Suñu maam Alxaaji Mansour Sy Malick radiyallahu anhu daan na wax ni nit ki bi mu juddoo xamul boppam, boobu la faatu. Bi nga juddoo xamoo sa bopp, bi nga réeree sa bopp rek, boobu nga faatu, boobu nga dee. Sa maam Astu Si, yal na Yàlla yokk leeram, mu jur sama waajur di sa maam, dafa wax ni nit ki bi mu juddoo dafa juddoo ak lu ñuy wax àndaale, n'est-ce pas Babacar? Àndaale. Léegi dañ koo dagg, àndaale bi dañ koy def, dañ ko suul, parce que lu tax mu ne àndaale amul njëriñ, moo tax ñu suul ko. Mu ne yow nag boo màggee ñàkk njëriñ, kon nañ la suul, nañ suulee àndaale. Est-ce que yéen a ngi comprendre sama? Donc d'abord il faut ñu valoriser nit ki ba pare. Téléphone bi il faut nga valoriser ko ba pare. Loolu moo tax téléphone bi ngeen koy utal ay protège, di ko utal ay tabarkalla tabarkalla pour ñoŋal ko, pour xam valeur bi nga xam ne moom la am. Moom mooy al jasad. Ñaareel bi mooy al aqlu, xel, mooy ñaareelu composante bi. Ñetteel bi mooy an nafs, bakkan. Ñeenteel bi mooy al qalb, xol. Juróomeel bi nag mooy al ruux, ruux li nga xam ne moom la ñu bëgg a définir, parce que ruux boobu ci la ñu mën a amee as-sayru ila Allah, mooy pour ñu mën a dox jëm ci Yàlla. Ruux boobu il faut que ñu alimenter ko, installer ko, charger ko moom. Parce que dinaa bëri lu ma koy wax, mooy ñun bi ñu nekkee ci alamul arwaax dañu amoon proximité ak borom bi subhanahu wa taala. Gis nga ni ñu toogee di waxtaan nii, ñuy waxtaan miinante nii ñu miinante, ñun suñu ay arwaax, suñu ruux yi noonu la amoon proximité ak Yàlla subhanahu wa taala.
Bi Yàlla nag jëlee ruux sol ko ci doomu aadama, wàcc ko ci suuf, boobu proximité boobu dafa am rupture, dafa daj. Moo tax ñun dañu miinoon Yàlla, dañ ko miinoon, muy wax ñu koy tontu. Loolu moo waral bi ñu ne alastu bi rabbikum xaalu bale, parce que Yàlla moo laaj ruux, arwaax yi ñoo tontu. Kon foofu communication la woon. Communication bu amee rek proximité am na. Est-ce que yéen dégg sama wax? Léegi nag bi ñu wàccee ruux, jël ko dugal ko ci yaram, wàcce ko ci kaw suuf, proximité boobu daj. Loolu moo waral ñun ñu am rupture ak Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag pour nag proximité boobu ñu fexe nag mu amaat, loolu moo waral ci tarixa boo gis mu am zikr. Zikr mooy firi la fàttali. Askar yooyu mooy fexe ba ruux di connecté wu ak boromam subhanahu wa taala. Moo tax ruux boobu il faut ñu télécharger. Léegi nag al maqsuudu bir ruux, man maqsuudu bir ruux, lan la ñuy jublu ci ruux? Par exemple ñun ñëpp dañuy wax ruux, ruux, ruux. Mais léegi bu ñu doon laaj en tant que yow monsieur Tijaan bi nga xam ne yaa ngi nekk aspirant al murid wala al faqir, yow mi nga xam ne yaa aajowoo borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne bàyyi nga lépp, bàyyi nga àdduna, donte yaa ngi koy téye di ko wut, mais li nga bëgg mooy borom bi subhanahu wa taala, da ciy dox jëm ci. Kon yow mi nga xam ne yaa bëgg borom bi subhanahu wa taala, loo mënti wax rek ruux ngay wax. Xam nga ñun ñëpp dañuy wax ruux. Léegi lan mooy ruux? Suñ la laajee ruux mooy lan, looy wax? Xam nga Alquran dafa wax ne yasalunaka anir ruux qulir ruux min amri rabbi. Ruux mbiru suñu borom la. Léegi yow bu ñu la laajee lan mooy ruux, la définition ci ilmu tazkiya, lan ngay wax? Jaar nañu xam ko. Ruux nag, al maqsuudu bi ruux huwa sirru nafxati al ilahiya an nazaatu al ulwiya fi l insan. Ruux benn sirr la, benn application la boo xam ne Yàlla daf ko ëf ci biir doomu aadama, daf ko installé ci doomu aadama. Ruux hiya xazaanatu nuur allati fi daaxili al insan wallati in tazakkat an nafs futixat hadihi al xazana fa ashraqat an nuur ala sairi ajzai al insan fa yas'adu al insan, wa ida lam tuzakka an nafs xujiba nuur ruux wa shuqiyat hadihi ruux wa shuqiya al insan bi shaqaiha, wa hiya sirru nisbati al insan ila Allahi subhanahu wa taala. Laysa baynana wa bayna Allahi nasab, walakin baynana wa bayna Allahi nisba. Nahnu mansubuna ila Allahi bil ubudiyati wa bi xalqihi iyana wa bi qayyumiyatihi alayna jalla jalaluhu. Fa sirru nisbati al insan ila Allah muttasilun bi ruux, wa nafaxtu fihi min ruuxi, yaqulu Allahu jalla jalaluhu fi taswiyati al insan wa xalqihi min ladun Adama alayhi salatu wassalam. Ci gëstu bi ma koy def tamit, ar ruux hiya xazaanatu nuur, benn magasin la, benn application la bu nekk ci doomu aadama am leer gi tax nit doomu aadama bi di mën a yëg leer newul fenn ci doomu aadama fu dul ci ruuxam. Mais nag benn genre kees la, benn boîte la, ruux benn boîte la boo xam ne leer la def ba mu fees, mu nekk ci biir doomu aadama. Léegi boîte boobu nag bu ubbeekuwul ba leer boobu tasaaroo, doomu aadama du am leer mukk ci àdduna. Xam nga léeg nga gis nit rek kii moom ñëwewuma ko, wóoluwuma ko, parce que da nga koy xool doo gis ci moom lenn lu lay attiré, parce que amul leer. Yàlla ci Yàlla boole musal. Mais nag pour mu mën a ubbeeku, caabi bi koy ubbi lenn mooy tax mooy in tazakkati nafs, su fekkente ne bakkan doomu aadama dem na ba egg ci tazkiya, mooy jugee na an nafs, jugee na min ammaariyatiha bi suu dem ila darajatil kaamila. Xam nga nafs dafay am juróom-ñaari partie: nafsul ammaara bi suu, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bi suu. Mu jóge ci xaal boobu di dem lawaama, mulhama, mutmainna, radiya, mardiya, dem ci nafsu kaamila. Juróom-ñaari étape yooyu, bu demee ba egg foofu ba nafsu bi sell rek, nafsu boobu la fekk mu sell rek mooy caabi bi nga xam ne moom mooy ubbi ruux bi. Su ko ubbee rek leer gi daal di génn tasaaroo ci doomu aadama. Moo tax nafsu bi il faut mu sell.
Nafsu bi tamit application la bu nekk ci doomu aadama. Bakkan beneen application la boo xam moo tax gis nga yëpp. Xam nga tey jii électricien yi fi nekk wala technicien yi fi nekk, boo pour émission bi mën a jàll, il faut mu am ay fil yu muy laal. Am na benn touche boo xam ne, xam nga réalisateur bi réaliser émission bi, yow da ngay toog ci kanamu écran bi rek toog di waxtaan, mais réalisateur bi moom mooy toog, am na benn affaire bu muy xëcc fii, léeg-léeg mu yéegal fii, léeg-léeg mu def fii pour son bi mën a baax, pour image bi mën a kii, bu ko defee téléspectateur bi seetaan mën a am image de qualité. Loolu tamit application doomu aadama, application yooyu moo nekk ci moom, juróom yooyu yoo xamante ni da ngay pour bii mën a sell, il faut nga yëkkati bii, il faut nga wàcc bii, il faut nga def nii ba mu am équilibre lépp mu leer. Moo tax nag nafs bi tamit, nafs bakkan, ñun ñëpp tam dañ koy wax ak nafs, ñun ñëpp xam nañ lan mooy nafs. Définition nafs tamit ci ulama tazkiya yi dañuy wax ne ak nafs moom tamit benn application la. An nafsu juz'un min al insan allazi yakmunu fihi ahwaa'ul insan wa raghabatul insan. Nafs tamit benn application la bu nekk ci doomu aadama, beneen application la boo xam ni moom bëgg-bëgg doomu aadama ak plaisir doomu aadama ci foofu la nekk ci nafs. Nafs nekk aduwu daaxil. Xam nga nafs ak seytaane lu leen wute mooy nafs des fois li ñuy wax, xam nga da nga naan am naa un ami intime, sama ami intime, mais nafs aduwu daaxil la, maanaam nafs c'est un ennemi intime. Xam nga loolu moo gën a garaaw, un ennemi intime. Xam nga sàcc bi nekk ci koñ bi, nga xam ne kii si bi sàcc la wala sàmm-sàmm bi, mais li gën a garaaw mooy am na benn sàcc bu nekk ci koñ bi sant sàmm, moom ñëpp xam nañ ko, moom cere jeeg gerte geeg dugub boo teg rek mu lekk ko, kooku moom di nga mën a mucc ci moom. Xam nga tax? Parce que fi ngay denc sa gerte di ko sàmm wala ut garde du corps, gardien mu nekk foofu. Mais li garaaw mooy ki sant Cissé bi nga xam ne moom nga dénk caabi magasin yi, te guddi gi jot moo yëy gerte gi, te bu gerte gi manqué booy wër ku koy lekk moom mooy ànd ak yow wër ko, kooku problème la. Kon ki sant Samb mooy seytaane, ki sant Cissé mooy nafs, mooy aduwwu daaxil. Moo tax in tazakkati nafs futihat haadihi al-xazaana, bakkan bi bu sellee rek ruux ubbeeku. Léegi nag ruux nag mooy li nga xam ni moom mooy parce que laysa baynana wa bayna Allahi nasab, ñun ak Yàlla amuñu mbokkoo deret. Mosoo dégg ku ne Yàlla sama maam la, Yàlla sama nijaay la, Yàlla sama doom bàjjen, loolu amul. Mais baynana wa bayna Allahi nisba, ñun ak Yàlla am nañ askan, maanaam ñun dañu mën a askanale ci Yàlla. Xam nga léeg-léeg ñu ne diw, xam nga yéen a askanale seen bopp jeune tijaan, mais lan ngeen askanale seen bopp? Maliki. Am na si ñoo xamante ne Alaaji Malik bokkul ak ñoom ci wàllu deret, mais ba tey kenn mën leen a génne ci xadaraam parce que jeune tijaan Maliki dafa askanale boppam. Noonu nga askanale sa bopp ci maam Alaaji Malik, ruux bi noonu la ñu askanale ci Yàlla. Nahnu baynana wa bayna Allahi nisba, nahnu mansubuuna ila Allahi subhanahu wa taala bil ubudiyati wa bi xalqihi iyana wa bi xalqihi alayna wa bi qayyumiyatihi alayna jalla jalaaluhu. Kon loolu mooy ar ruux mbokk yi, loolu laa bëggoon tënk ci lu gaaw rek. Définition yëpp mënu ma ko def. Beneen bi ci des mooy achab tijaan yi, jeune tijaan, xëy na ashababu jëm shab. Shab mooy koo xamante ni ashabab le jeune mooy ashabab jeunesse mooy alxuwatu, mooy force rek. Parce que képp ko am force di doxal rek c'est un jeune. Yaani ashababu xuwatun bayna duqayn, xuwatun bayna duqi tufulati wa duqi shayba shayxuxa, xuwatun bayna duqi tufulati wa duqi shayxuxa. C'est un trait d'union. Jeunesse trait d'union la bu nekk entre faiblesse xale bu ndaw bi ko mënagul ak mag mu màgget bi ko mënatul. Le moment boobu nga am force, kooku mooy jeune. Moo tax Pape Bibi Faye bi c'est un jeune, parce que jeune mooy ki am kattan bi jox. Omarul Muxtaar Maam Ousmane mais amoon na 90 ans, mais da doon dem ci ay xare, kooku jeune la. Mais am na koo xam ne amagul 20 ans, amagul 30 ans, mais màgget na parce que amatul benn njëriñ bu mu mën defal. Kon ki nga xam ne am na kattan di doxalal tarixa bi, di doxalal diine bi, kooku jeune la. Waaw, xuwa boobu benn doo fay ni benn doo fi tufula, dax fi tufula wa dax fi shayxuxa. Bu ñëwee nag ci importance nag bi nga xamante ni moom moo jëmaat ci beneen point ci thème bi, mooy cheminement bi nga xam ne moom la ndaw sur la formation scientifique de l'aspirant. Xam-xam bi, xam-xam foofu laa koy tënk rek ci jàngale moom Cheikh El Hadji Malick Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu.
Mbokk yi, dafa teel a xam responsabilité. Su ma jëlee waxtaan bi tënk ko ci maam Alaaji Maalik rek, soo defee ñun ñëpp dañ mën a dem jëli ko, ku ci nekk am nga ci sa wàll. Xam nga mbir boo ko bëggee nen bi, boo bëggee ñëpp ñëpp ñu ñam ci, danga koy mayonnaise am déet, mais boo ko omelette tuuti moo ci am. Xam nga loolu la gars yi di wax, man dañ ko mayonnaise ñëpp jàpp ci, mais bu ko kenn omelette parce que dafay xat. Donc Alaaji Maalik bu ko biñ concentré waxtaan bi ci moom, je pense bien que ñun ñëpp dinañ ci mën a am njariñ buñ ci mën jël. Mais bala may ñëw ci moom Alaaji Maalik, il faut ma def importance xam-xam importance bi mu am. Loolu moo waral Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu très tôt rek mu comprendre, xam ne mbir mi xam-xam la rek, mu def appel: alaa ya bani hadha zaman da'awtukum li ihya'i din. Léegi nag bi mu wootee, am na ñu wuy si moom, am na ñu ko wuy. Seydi Hadji Malick am na ñu ko wuy si. Naka la fexe defe ko ba réussir ñaar, réussir seen xam-xam ñu jàng, mu réussir seen wàllu spiritualité ñu egg ci Yàlla. Bu fexe lëkkale ñaar yi, parce que ci tariqatu tijaaniya ngay amee cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarxiya. Daf lay jàngal, sëriñ bi da lay jàngal, yar la, def la nit, ba pare yéegal la, yóbbu la ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu ci tariqatu tijaaniya nga koy amee. Wala Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci loolu la nekkoon. Wahaba llaahu l insaana aqlan, Yàlla dafa may doomu aadama xel, daf ko jox doomu xel, may la bu Yàlla may doomu aadama. Mayyazahu bi an saairi xalqihi. Gis nga, xel moom la Yàlla dafay différence entre nit ak leneen lu dul nit. Leneen lu dul nit amul xam-xam, am astafurlah, amul xel. Nit am na xel. Liza kaana lizaman ala insaan an yuwassia madarika hada al aql. Loolu moo waral ne xel boobu nga xamante ni moom la Yàlla teg, nga xamante ni mooy différencier entre nit ak lu dul nit. Kon doomu aadama war na ci moom mu fexe xel moom mu yaatal ko, màggal, pour mu mën a am force pour dimbali dundu doomu aadama ci kaw suuf. Parce que doomu aadama dundam, pour mu am réussite ci kaw suuf, faaw xel mi ñor, faaw xel mi tàggatu, te xel xam-xam moo koy tàggat. Diine l'islam nag, borom bi subhanahu wa taala dafa aata ak diinul xanif subhanahu wa taala daf ko jox manzila azima, benn dimension, benn wàccuwaay bu kawee la Yàlla jox wàllu xam-xam ci diine l'islam. Parce que diine l'islam moom, boo amul xam-xam la bokkuloo, boo amul xam-xam rek bokkuloo. Moo tax Yàlla jox ko ba pare waxassa ala talabil ilmi ne an naafi, ba pare wal istizaada fii. Non seulement Yàlla daf ñoo ñaax, daf ñu encouragé ci ay ahadis ak ayat quraniya yoo xamante ni daf ñuy ñaax, encouragé ñu pour ñu jàng xam-xam, mais yemu ci, mais ñuy yokk suñu xam-xam. Xam nga, Yàlla lenn rek la wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dee ñaan Yàlla muy dolleeku ci yow. Waxu ko alal, wax ko mbooloo, wax ko force pour xeex ak yéeféer yi, waxu ko kiimaan yu bëri, waxu ko doole, waxu ko alal pour diine l'islam. Mooy dañu ko waxul rabbi zidni ilman. Xam-xam la ko wax ne ko xam-xam la yokk. Léegi nag bi loolu amee, moo tax Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu ci loolu rek mu teel a xam nag situation yi ni mu mën a am. Moo tax mu woote, moom Maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, mu woote pour xamal doomu aadama, woo doomu aadama bi nga xam ne xam na boppam d'abord. Mooy bi ma la wax léegi, doomu aadama bi xam boppam mooy, parce que kii mën a wuyu woote njëriñ mooy ki xam boppam, xam responsabilité fi ñu waajal. Moo tax li njëkk, première jéego bi doomu aadama war a njëkk a jéego mooy mu xam boppam ba pare. Parce que doomu aadama bu xamul boppam rek dafay daal di sànq, dafay daal di sànq. Moo dafa war ci moom muy wër di xool boppam, di xam boppam, xam ban responsabilité lan la koy borom bi sant subhanahu wa taala sant, lan mooy responsabilité ci kaw suuf. Parce que am nga xam-xam importance bi mu am, bu fekkente ni xam-xam boobu nit ki xamul importance bi xam-xam am, ala kulli xaal du mën a jëriñoo ci xam-xam, soit du ko am wala bu ko amee du ko mën jëriñoo. Loolu moom moo waral Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu ci loolu rek mu teel a woote, mu woote ci wàllu xam-xam, woo taalibe yi ci wàllu xam-xam. Yàlla doomu aadama, Yàlla nee na dama la sant, dama la jox responsabilité ci kaw suuf. Responsabilité boobu, Yàlla nee na pour nga mën koo def, il faut nga miin environnement bi.
Xool yi nga xam ni moo la ci émerveillé. Il faut nga xam sa environnement, parce que missionnaire suñu lay affecté fenn pour nga doxal fa benn mission, mais fa ngay dem il faut nga xam environnement ba, xam seen ay aada, xam seen ay mbir, la ñuy bëgg, la ñuy bañ, nga miin environnement boobu soog a mën a teg say programme pour mën a liggéey foofu, n'est-ce pas? Mais mbir bu ñu la fa affecté, nga dem barab war faa liggéey te xamoo environnement bi, lan la ñuy lan mooy seen aada, lan mooy seen doxalin, boo watul sa liggéey ak ñoom du jub, dafay dellu góose. Mooy toujours da ngay gis yow ak ñoom. Moo tax Yàlla mu ne la environnement bi nga xam ne moom laa lay jox, Yàlla nee na li bu ma la ko waxee pare, li ma lay njëkk sant mooy nga xam, nga miin sa bopp ba pare. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne wa fil ardi ayatun lil muqinin, mu ne wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fil ardi ayatun lil muqinin, parce que suuf foofu la responsabilité bi, foofu lañ ko war a doxale. Inni jaa'ilun fil ardi la Yàlla wax, waxul feneen, waxul fi janna, waxul feneen, mais fil ardi la wax, ci biir suuf. Kon Yàlla ne suuf ngay doxale mission boobu, kon war ngaa xam kiimaan yi ci nekk, war nga xam yi nga xam ne ñoo lay war a émerveiller pour nga mën koo liggéey. Moo tax Yàlla ne wa fil ardi ayatun lil muqinin, nga wàcc ci kaw suuf war a dox sa responsabilité bi. Yàlla ne la attention, bala ngay dem, wa fii anfusikum afala tubsirun. Kon jàngal nga xam sa bopp ba pare. Moo tax ñu ne arif nafsaka bi nafsika, ñu ne man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Bala ngay xam sa borom da ngay xam sa bopp. Moo taxoon Mahatma Gandhi ne woon le plus grand voyageur n'est pas celui qui a fait 10 fois le tour du monde, mais celui qui a fait une seule fois le tour de lui-même. Dégg nga wax, le plus grand voyageur n'est pas celui qui a fait 10 fois le tour du monde. Nee na ki def fukki yoon turu àdduna bi, nee na kooku nekkul, c'est pas lui le plus grand voyageur, nekkul tukkikat bi ki gën a màgg ci tukkikat bi. Ñu ne ko kan moo gën a màgg ci tukkikat bi? Mu ne c'est celui qui a fait une seule fois le tour de lui-même, moom mu xam boppam. Loolu moo waral Cheikh El Hadj Malick bi mu xamee loolu, bi mu ñëwee ci environnement bi mu nekkoon en tant que jeune, nekk ndaw, roye ko ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Xam nga Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu ci wàllu xam-xamam, bi ñu xoolee sayru bi mu doxee, ni mu def ci wàllu xam-xam, bi ñu expliqué loolu ci El Hadj Malick, ñu xam ne mbir mi ndekete du caaxaan, du fo. El Hadj Malick li mu am du wilaaya ci xam-xam, du wilaaya. Li mu am soluñu ko, li mu am en fait du question dafa toog Yàlla bëgg ko rek jox ko, mais El Hadj Malick dafa sonne xam-xam. Moo tax El Hadj Malick, gis nga, pour nga xam, gis nga wilaayam li ko fësal mooy bindam, mais Seydi El Hadj Malick musul utiliser wilaayam. El Hadj Malick bu utiliser woon wilaayam, kon ñun ñëpp Sénégal, El Hadj Malick wilaaya bi ko Yàlla jox su ko utiliser woon ci jamono bi mu dundee fii ci Sénégal, kon Sénégal aljana lay doon. Mais utiliser wu ko. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na wilaayatuhu tabxa ladal azmani bikratan. Nee na wilaayam Seydi El Hadji Malick, wilaaya ba bi mu gënee àdduna ba ni mu ko robee ci biir bàmmeelam, wilaaya El Hadji Malick jànq la, jànq. Xam nga xale bu jigéen bi nekk jànq mooy xale bi nga xam ne góor musu ko ànd ak moom. Jànq wilaaya El Hadji Malick ba Maodo di génn àdduna, wilaayam jànq la yóbbaale, Maodo musu ko utiliser. Xam-xam, Seydi El Hadji Malick xam-xam la tabaxee réew mi, xam-xam la tabaxee nit ñi, xam-xam la réussir ni mu réussir. Dinañ ci ñëw ci ay explication. Nee nañ ma 7 minutes moo des. Bi mu ñëwee Seydi El Hadji Malick pour mu réussir loolu, te loolu su ma ko waxee ci ñun la aju, mooy dafa def analyse. Kon ñun d'abord, ñun les jeunes Tidiane Malick, pour ñu mën a àgg ci Yàlla d'abord, duñ xam nga ñun suñu problème mooy lan? Mooy da ngay toog ci ak gis ndaw boo xam ne lan lay def. Da ngay gis jeunesse boo xam ne day ñëw ci maam Ousmane ne ko jox ma tur boo xam ne tur Yàlla boo xam ne su ma ko werdee dinaa nangam ak nangam. En général c'est rare nga gis nit woo la sax di laaj masala wala mu laaj la fekk ci wàllu tarixa, mais li mu lay laaj, jeunesse bu bëri li mu lay laaj mooy ay tur Yàlla. Waaw, tur Yàlla bii sàngam, tur sàngam, ismulaay azam, nangam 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 nangam, talsam bii, ah nangam nangam. Or que Cheikh El Hadji Malick jëfandikoo wul woon loolu, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jëfandikoo wul loolu. Xoolal Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu, dafa gënee àdduna, ñu yóbbu ko daara, way juróom tette ko mu jàng am xam-xam. 7 ans la am mokkal alquran, kon sonn na xam-xam. Mu continuer di jàng ba am 16 ans. Jour bi muy am 16 ans la papaam ak yaayam génnandoo àdduna ci benn bis. Mais xoolal xale bu am 16 ans ci benn kër, sa papa ak sa yaay faatoondoo benn jour. Bu doon suñu penc mi, xale boobu boo otu war rek dafay yaafus, day yaafus parce que famille bi muy nekk ñoo koy yërëm, xam nga duñ ko yóbbu mu jàngi, duñ ko sonne. Mawlana Cheikh radiyallahu anhu bi mu demee ba découvrir loolu, dafa teg takk ay bagages am, génn dugg ci saxaraa bi, continuer jàng xam-xam. Xoolul nit Yàlla, xoolul kenn, boroom xam-xam yi la wër ba am 21 ans.
Nekk li ñuy wax encyclopédie, boolem xeetu xam-xam à 21 ans Mawlana Cheikh Tidiane am na ko. Bi mu paree foofu bu wër ko ni lu jëm ci téere charia maîtriser na ko, mu soog a jug wër góoru Yàlla yi. Kon d'abord dundal na al aqlu, xelam, ba pare ba xel mi mat, mu soog a dundal nag wàllu ruuxam. Kon xam-xam d'abord ngay jàng avant ngay wuti ruux. Kon diggante 21 ans ba bu ñu am 46 ans ci wàllu spiritualité la doon doxal. Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu bi mu ñëwee dafa def analyse boobu ci penc mi mu nekk. Moo tax ñun les jeunes Tidiane, ñun waa projet, war nañoo def bala ñuy xëy di wax, il faut donte sax ñu ngi ci, mais ñu def analyse concrète ci situation concrète du Sénégal. Seydi Hadji Malick loolu def li Lénine tuddee woon Lénine ne analyse concrète d'une situation concrète, maanaam mbir bala koo mën a maîtriser faaw nga def analyse. Cheikh Hadji Malick bi mu ñëwee dafa xool penc mu nekk, fekk mu am ay azamat, ay crise yi mu am, mu ne crise yi dinaa fexe xam lan mooy masdar bi, lan mooy sababu crise yi, parce que crise bu amee loolu moo dal Sénégal. Sénégal bëri na ay crise, Sénégal coow li bëri na, Sénégal wàllu politique amoo koo ci roy, wàllu diine sax dafa pëccëxoo, wàllu aada dafa pëccëxoo. Léegi nag problème yooyu bu amee, au lieu que ku nekk bokk ci ñi ci coow li, xam nga Wolof Njaay nee na bokk ci coow li xam ni xew ko gën. Cheikh Hadji Malick dafa xamoon li xew. Ñun les jeunes Tidianes dañoo war a xam li xew. Mame Maodo dafa ñëw def analyse, xool la situation naka la demee. Bi mu ko xamee ba pare mu ñëw mais ñun Sénégal li fi nekk ci ay rajo, nekk fi ci ay télé, nekk fi ci ay journaux, nekk fi ci ay site internet, nekk fi ci ay plateforme, néew na réew mu toll ni Sénégal am nombre de téléphones yooyu, nombre de télé yooyu. Loolu mooy lan? Mooy day wane espace public bi ñu am dafa nekk espace public, dafa nekk benn espace public bu dense. Espace public bu dense nag bu amee te amul ay jeunes yoo xam ni toog nañ defaat analyse ne ko seen référence defoon di Cheikh El Hadji Malick, defaat analyse xool situation yi ak lan mooy problème bi. Loolu Mame Ousmane coow li day bëri, mën nañoo changer ay régime, mën nañoo def ay alternance, mais coow li du deñ. Léegi nag enseignement wu El Hadji Malick moo mën a régler Sénégal ci naka mooy nañu defaat analyse ni Mame Maodo defoon. Cheikh El Hadji Malick bi mu ñëwee lu mu def, dafa ñëw gis ni moom ci pencam dafa fekkoon mu nekk asr boo xam ne tanawaat fii ak tahaddiyat al mutazayida, ay défis yu bëree bëri dafa fekk. Taratan min al azawat al fikriya, moom dafa fekk système colonial, système colonial la fekk, mooy guerre psychologique, parce que tubaab bi indi nañ benn philosophie, benn fikra bu bees bu ñu mën a teg. Mooy lan? Mooy domination politique étrangère. Mooy yéen ay Buurba Jolof ngeen xamoon, ay Jolof ci moo fa nekkoon, tey Damel Kayoor, yooyu lañ xamoon. Mu ñëw dàq ñun ñëpp, indi tubaab yi, ñoom ñu installé ñu ay chef de canton. Kon domination politique étrangère am na. Ñaareel bi mooy exploitation économique. Suñu koom-koom bi ñu amoon ci ay gerte yooyu, ñu jël suñu gerte jël ko yóbbu, di ñu bayloo ay ceeb ak yu mel noonu ak canne à sucre. Kon gerte gi ak ñu amoon mënoon nañoo jëriñ, ñu jël ko dem exploité ko, ñëw jaayee ñu ko ay coco de chocolat yu cher. Ñuy ñaar. Ñetteel bi moo gën a garaaw mooy système d'acculturation, mooy suñu culture ak suñuy aada ak suñuy mbaax yi ñu amoon, diine bi ñu fi amoon, ñu dindi ko, indi ñu seen culture, def indi ñu culture occidentale. Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu ñëw gis situation boobu, mu teg programme am benn. Ñaareelu beneen ñaareel bi ñu ci fekkaat ci défi yi moom mooy ceddo yi fi amoon, te ceddo dafa dëgër bopp. Cheikh El Hadji Malick fekk loolu. Bi mu ñëwee nag yooyu yëpp, ñaar yooyu nag dañoo yor ay armes, flèche yi di ko dóor ci enseignement wu diine pour diine bañ a dem. Lan moo nekkoon crise yooyu mbokk yi? Dañ koy tënk ci crise yi, wax solution bi maam Maodo indi, après ñu bàyyi moom Ousmane mu développé. Xam naa dinaa wax ni sama mbokk, suma xarit Oustaz Ahmed Fall di wax, mais damay wax de, damay wax man tey, damay wax nag. Ah non, sàmmeen bi mooy dompat boobu ba léegi naan waxtu bi jot na. Tey dinaa jël lu kii Louga Ahmed Fall, mais damay wax nag. Alaaji bàyyi ma wax. Ay dama koy tënk rek incha allah. Maam Maodo dafa ñëw fekk ay azamat, te gis nga crise li gën a garaaw, crise yi amoon Maam Ousmane, benn bu ci nekk, crise bu ci nekk boo ko sàgganee, te loolu moo am suñu réew. Lii nag état mënu ci dara, parce que problème bi fa mu nekk fekk na état, maanaam état dooleem àggul foofu. Xam nga état am na lu mu mën def ko, mais am na foo xam ne état àggu fa.
Mais xoolal Cheikh El Hadji Malick, benn nit, un homme, fekk fi tubaab bi am fi 300 at, teg programme yu am doole yëpp. Benn nit fekk ceddo yi am doole ji yëpp, benn nit taxaw seen diggante, régler solution boobu, parce que pas-pas ak itte moo ko may. Léegi nag ñun ñaata ndaw lañu? Maam bi mu ñëwee, première crise bi mu fekk mooy azamatu tashriya wa wad'ul xawaanin, mooy crise ak tashriya, mooy législation islamique, maanaam acte islam ak xawaanin, règle yi islam amoon, ñu teggi ko fële. Islam amatu fi ay acte, amatu fi kàddu, amatu fi baat, tubaab bi jëlee ko fële. Boobu mooy première crise. Juróom-ñaari crise la, te benn bu ci nekk moo jur moroom. Day xool mais crise boobu boo amee, lan moo war, maanaam lan moo war a judduwaat? Moo tax Sénégal ñun ñu ngi seetaan lu bëree bëri. Waaw, man des fois ma xool télé ba ci yàgg, mais heureusement Asfiyahi Malikia bu fi am woon, kon bay ba ñun ñëpp ñu tëj suñuy télé. Li ma wax dëgg la, du question def promotion suñuy ay télé, mais loolu mooy dëgg. Parce que léegi bu dee làmb, Sénégalais yépp ay coach lañu, ñun ñëpp. Football, ñun ñëpp ay Ancelotti lañu. Mariage, man léeg-léeg ma gis benn masala fekk rek, benn waay wax ci, ma gis koo xamante ni acte fekk nga gis maam Ousmane, ñëpp def ci ay commentaire naan mën na sama xalaat nangam nangam nangam. Mais sa xalaat compté wul, demal nga laaj fasalu ahla zikr. Kon xam-xam mooy lancé. Kon crise boobu bu amee rek, te mi ngi commencé am Sénégal. Sénégal moom xam-xam moom dañ ko delloo ginnaaw. Tey jii boo ñëwee c'est la Maidatul Quran wala al islam bi may def, mais suñ dugalee émission bi wala yoonu daayira boobu mooy xool, soo dugalee émission bi pour mu am 2000 vues, il faut mu def 24 heures, wala il faut que semaine bi dellu soir muy am 5000 et quelques vues. Mais fekkal benn waay bu tuddee boobam ne moom nee na man waxi dof laay wax, nga def benn interview mu dugg, balaa am 20 minutes nga gis mu am 20 000 vues. Parce que xam-xam lañ defalatul promotion. Waxtaanu maam Ousmane Ndiaye mën nañ koo dugal benn waay joo xam ne ba mu ma rawee man tegu ci kenn, mu ñëw taxaw di taxaw jaar naan ndar ndar laa, góor gi ndar ndar laa, yu mel noonu. Moom luy gars yi gën a mën a seetaan ci waxtaanu maam Ousmane Ndiaye, parce que promotion xam-xam defatuñ ko. Maam Maodo loolu la fekk. Mais crise boobu bu amee lan lay jur? Day jur azamatul xudwa, day jur crise de référence, parce que day dem ba dootoo amati koo roy. Parce que kii toog ci benn télé bi ñëpp dégg wala nangam, mu ne moom oustaz la ba pare, mais di def yi ay bassesse yoo xamante ni, wala ki nga xamante ni dañuy wax ni nitu diine la, muy def ay bassesse yoo xam ne parce que jàngul, amul xam-xam, li ko nit ñi toppee mooy buzz. Mais kooku, mais kan moo koy roy? Kon dañuy dem ba crise de référence, dootoo xamante koy roy kan la. Merci beaucoup. Ba sa Babacar ñaan ne ñi nelaw ñooy yeete, mais dëgg la. Ah, man léeg-léeg kenn ne ma man de masala sàngam diw, man maa ngi ko doon def oustaz wala diw laa dégg mu koy wax, ko diw rey na la, du noonu, sànq na la, dañuy sànq. Fasadul kabir, borom taalim wax na ko: aalimu mutahattikun wa jaahilu mutamassikun huma fitnatun fil alamina azimatun liman bihima fi diini xat tamassak. Def naa noonu la ko wax. Borom xam-xam bu dëng ak ignorant buy woote, ñaar ñooñu ñooñu yàq réew mi. Donc xam-xam bu njëkk bi, azamatul xudwa, crise de référence bu amee rek lan lay jur? Day jur azamatul xiyaada, day jur crise de leadership. Diine Sénégal amul leadership. Mais diine Sénégal kan moo ko mën a omat? Wax naa ko ay nit, xolo woon naa ci ay maa werante nañ ci bañ naa ma non da nga compliqué nangam, parce que dama doon wax ay nit ñu taxaw fii, waaw dañuy def xeex ay borom ñaari turi nangam nangam. Man leen taxaw di def ay conférence ak ay sitting ne da ngeen di xeex lu bon wala xeex ak ñaari borom wala jigéen bu nekk ci internet bi def lu ñaaw nga porté ko plainte, du fi jëlee nit mbir yi. Da ngay dem ba yow da ngay mujj ridicule. Mais diine pour mu am leadership day am programme. Cheikh Hadji Malick li ko may chance dafa am programme. Durant li mu dund yëpp dafa del programme jaa ju ba jàng julli bay, muy programme am, moo tax mu réussir. Mais ñun dañuy wax rek Sénégal, ñun lan mooy suñu programme diine Sénégal fii ak 2025, lan mooy suñu programme? Or que tubaab yi fii ba 2050 teg nañ seen programme bu yàgg di ko véhiculer, day jàll. Waaye ñun pëccëxoo, loolu daf ko judd Maodo, loolu la fekk ñun mu loolu nekkaat. Azamatul xiyaada bu juddoo lan lay am? Azamatul taalim, jàng dootul amati, kenn jàngatul. Parce que xam nga am na koo xamante ni dematul ci daara ja jàng, xam nga lu muy def?
Nañ dem jàng jàng boo xam ni pour lu mu mën a wax ci télé yi la. Xam nga ci dara. Léegi ñaata demande ngay jot? Damaa bëgg ku ma jël Asfiyahi wala Maliki. Te kooku man rek la raw, man ñii kese. Mais xam nga lu la fexe na ba jàng ñaari bunt, juróomi bunt ci xilaas, mën na firi waxasil dawaam, sax na xorom, réy na làmmiñ, jaabante, am juróom-ñaari léeb yu baax. Tant bi mu toj ko dem yoonam, gars yi ne diw toj na fi. Mos naa romb benn tànt, ma dégg xum mu xumu, ma ne man mi kii dawal taxawal, ma déglu, ma dégg waykat bi naan ko waxasil dawaaman, waaj na ko day maye ceeb, waxasil dawaaman loo ko day may dugub. Ah mais man jaaxal na ma, xasil dawaaman lu muy maye ceeb. Léegi dama dégg docteur Bachir Ngom mu ne dafa toog ci zawiya Seydi Hadji Malick ci kaw, gis benn xale buy jàngi xilaas, mais ni mu koy jàngee, ni mu koy jàngi jàngi lu gàmmu, wa innahu iz arada Allahu nashatana abana min nuuri, di ko def geste boo xam ne comme kuy gàmmu. Bachir ne ma ne kii de li muy jàng pour mokkal ko dem gàmmu la bëgg, mais pas pour xam-xam. Kon crise jàng am na. Crise jàng bu juddoo lu muy am, azamatu tarbiya mooy judduwaat, mooy crise éducation, yar dootul amati. Crise éducation bu amee, kon dox bi ngeen dox, cheminement bi ngeen dem ci Yàlla dootul amati, parce que azamatul axlaaq lay jur, crise jikko, crise des valeurs lay jur. Mais crise des valeurs bu juddoo lan lay am? Azamatu sixatu billah. Azamatu sixati billah mooy day dem ba kenn bëggatul Yàlla, kenn gëmatul Yàlla, doomu aadama yi dañuy fàtte Yàlla, àdduna la ñuy def. Crise yi moo fi am. Maam Maodo radiyallahu taxaw ma xol bi mu ñëwee, analyse bii la def, mbokk yi, analyse boobu laay joxe, benn une analyse stratégique. Merci beaucoup. Maam Maodo dafa jàngat affaire yi. Maam Ousmane, xam nga ñun dañu ñëw rek coow, amuñu programme, dañu ñëw toog toog di wax di wax di wax rek. Mais Cheikh Hadj Malick lan la def? Dafa def analyse ci affaire bi. Mu ne inna asbaba kulla hazihi al azamat bi shatta suwariha wa tafawuti mustawayatiha tanba'u min masdarin wahid. Mu ne gis nga crise yi am yëpp, Mouhamed, juróom-ñaari crise yi ma wax yëpp, xam nga seen benn bu ci nekk turam ak turu morom bokkul, seen ay niveau bokkul, parce que niveau bu gën a ñëw rek, bu mujjee ñëw mooy gën a garaaw niveau bi jàll Mamadou, n'est-ce pas Cheikh House? Mu ne bi yooyu amee nag, niveau yooyu bi mu amee, mu xam ne niveau yi dañoo garaaw, lu gën di dem di gën di garaaw, sabab yi maanaam ba pare niveau yi bokkul, mais dafa gëstu, mu ne gis na ni yooyu yëpp tanba'u min masdarin wahid, yooyu yëpp lu ñu garaaw garaaw ñoo bokk benn source. Juróom-ñaari crise yi am yëpp ñoo bokk benn source. Lan mooy source bi? Wa huwa al ibtiaadu an ruuxil islam wa taalimi, njàngale bi islam amoon ak njàngale xam-xam, ah xam-xam bàyyi, maanaam ñàkk jàng xam-xam moom, ignorance moom moo waral loolu. Cheikh El Hadji Malick bi mu gisee loolu rek mu woo waa projet ne leen alaa ya bani haza zaman da'awtukum li ihya'i diinin bil ulumi ajibu. Mais mu def la promotion des savoirs, waxuma la promotion du savoir des savoirs, parce que dafa am savoir, savoir être, savoir faire. Mu ne bil ulumi, pluriel la ko def, mboolem xeetu xam-xam, mu ne ajibu. Loolu nag bi mu ñëwee lan la def Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu? Lu mu def mooy li ko wër dafa àbb système Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga système Yàlla mooy lan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa am responsabilité bu mu war a jox. Bi mu amee responsabilité bi mu war a jox, mu am ñetti njaboot yu taxaw. Ñetti njaboot yi, kenn la ko ci war a jox. Kenn ki mooy malaaka yi, keneen ki mooy iblis, keneen ki mooy nit. Iblis am na xam-xam, parce que iblis dafa amoon xam-xam, jaamkatu Yàlla la woon, mais Yàlla da ko dégradé te moo fa nekk. Yàlla mënu koo jox responsabilité parce que Yàlla amatul ci moom confiance, parce que ba mu ko nee sujjóotal la Aadama, dafa bañ. Mais avant loolu sax wax na ko sujjóotal Aadama moom avant loolu Yàlla amatul ci moom confiance, parce que dafa dem ba Yàlla xam ne ni da gis njaboot bu nekk ci penc mi di góor di liggéey, mais sëriñ bi amul ci moom confiance. Yàlla iblis lu mu jàmbaar jàmbaar, lu mu bëri bëri xam-xam, Yàlla amul ci moom confiance. Malaayika yi ñoom jàpp nañu responsabilité Yàlla ay tasbiixaat ak taqdis rek la, te Yàlla nee na sama responsabilité bi ma soxla ci kaw suuf du ay tasbiixaat ak ay taqdis, mais leneen la. Te malaaka yi Yàlla wóolu na leen, mais li mu soxla ñoom mënuñu ko. Maam Adama Yàlla wóolu na ko, mais li mu bëgg mooy xam-xam, Yàlla maam Adama amagu ko. Léegi nag Yàlla ni mu def mooy mu ubbi benn séminaire, def renforcement de compétence ci.
Ci maam Adama moo tax mu ne wa allama Adama al asmaa kullaha, mu defal ko renforcement de compétence, parce que nit ki soo ko bëggee jox responsabilité te amul xam-xam, da nga koy jàngal mu am xam-xam. Loolu moom mooy tax bu amee xam-xam, quête spirituelle boobu mooy doxin bi muy dox jëm ci borom bi subhanahu wa taala, mu mun a dox. Moo tax Maam Maodo ba mu ñuy woo pour diine li ihyaa i diine la wax, diine la, te diine ñetti was la: al islam, al iman, al ihsan. Al islam, xam-xam bi tax nga mën ko mooy ilmul fiqh. Kon taalibe Tijaan da nga war a am xam-xamu fiqh. Al iman, xam-xam bi tax nga mën ko mooy ilmu tawxid, nga dem jàngi tawxid. Al ihsan, xam-xam bi tax nga mën ko mooy ilmu tasawuf, mooy moo tax nga dem jàngi tasawuf. Boo ko jàngul, doo nekkoo taalibe cheikh boo xam ni war nañ laa déglu, nekkoo taalibe cheikh boo xam ni war ngaa atte, parce que Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo ko atte, mu ni iza sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizani sharia. Su ngeen déggee ci man dara, teg leen ko ci balance sharia. Fa in waafaqa, bu dëppoog sharia, fa xuzuhu, jël leen ko, wa in xaalafa, bu wuuteeg sharia, fa turkuhu, bàyyi leen ko. Mais misaanu sharia, sharia mooy alquran ak sunna. Ku amul xam-xam, ku jàngul ñetti diine yi, ñetti yi ci diine bi Maam Maodo wax, doo mën a def. Yow da ngaa war di roy. Kon nag nañu jàngi am xam-xam, di jéggalu bu baax a baax axtaa yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.